Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Voilà, donc ginnaaw bi pression bi yokkoo, donc Badio Camara toujours mi ngi ci ay mbiram, maanaam ñu ngi ci ay négociations yu avancé, ne ñoom dañu bëgg a xalaat jéem a xool nu ñu sëmbaxloo bàyyi ñépp ñoo xam ne dañoo def recours bokk. Léegi loolu daanaka bu ko waxee, loolu dina jéem a décourager ñenn ñi ba ñu ne donc nañu rapporter élection yi pour beneen date. Non, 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 loolu mënuñu ko def. Badio ak ñii ngeen àndal ci conseiller constitutionnel bi, encore une fois ñu ngi ñaxtu que le droit soit dit, parce que bëgguñu benn jafe-jafe boo xam ne dina fekk Sénégalais yi ci élection yi. Élection yi dañu ne na am, parce que Macky Sall, tiitaange bi ko dal fi mu ne, dafa amul benn garantie bu jóge ci Ousmane Sonko jëmale ci boppam ak njabootam. Donc loolu wax tax na nee nañu ñu ngi jéem lépp lu ñu man di wax ay mbirum saboté wala jéem a avancer ay élection. Loolu suñu yoon nekku si. Ñun bëgguñu loolu. Ñun li ñu bëgg mooy Badio, que le droit soit dit. Yëg nañu problème bi nga am ak sa njaboot, yëg nañu rakku jabari saagaag rek, yëg nañu problème, yëg nañu problème mu familial, yëg nañu lépp loo xam ne Sénégalais yaa ngi koy wax, yëg nañu lépp. On est au courant de tout. Ci ginnaaw buntu yi tamit, boo leen tëjoo, lépp lu fay xew yëg nañ ko. Waaye dañu bëgg nga xam ne message la bu ñu lay jàllal pour nga dégg ko. Bëgguñu élection yu ñu puus, xalaatuñu ko, puusuñu, paasuñu. Imagine leen, 1500 personnes ñoo toog ci kaso bi di xaar ay élection. 1500, imagine leen, presque 200, man naa ne 200, ndax li dee ci Sénégalais 2000, n'est-ce pas, ci géej géej, ci yoon yeeg fépp, li dee ci Sénégalais presque 2000 Sénégalais la yuy xaar élection. Donc on n'a pas droit à l'erreur. Xaaruñu, puusuñu, paasuñu. Nee nañu si le droit est dit, ñoom wax nañu ko, le droit est dit, ubbi nañu ay kayit, mooy Ousmane Sonko nekk na candidat, coow li jeex na. Donc ñoom xam nañu loolu. Même Bazoum ci boppam, Bazoum bandi ci boppam nanguwul négociation Macky Sall, parce que Bazoum ci boppam dafa ragal. Moom ci moom li mu bëgg Bazoum ñu defal ko mooy ñu éliminer ko Ousmane Sonko, éliminer ko Diomaye, éliminer ko Cheikh Tidiane. Maanaam moom dafa bëgg a bëre, waaye dafa bëgg a dem sëgg ci làmb ji rek, du am kenn ku muy jàppanteel ngem. Te loolu du am, loolu du am. Donte man gëmuma, man musuma gëm Karim Wade, xam ngeen ma, man musuma gëm wala ànd ak Karim Wade. Waaye kan mooy attaquer tout le monde fi mu toll nii? Bazoum. Bazoum mooy attaquer Karim, Bazoum mooy attaquer Sonko, Bazoum mooy attaquer lii, Bazoum mooy attaquer lële, ñépp Bazoum moo leen di attaquer. Pour lan? Parce que Bazoum nee na moom dafa bëgg a dem làmb bëre, waaye du ànd ak kenn. Ba ci mbirum Antoine Diome ñëw na ci wax ji, parce que boo leen fàttali ko, conseil des ministres mercredi bii la waroon am, waaye conseil des ministres bi dañ ko puus. Ndax lan? Ndax ñàkk déggoo seen biir. Parce que Antoine Diome, ba ko Macky Sall di dàq, daf ko bëggoon radier carrément, conseiller la ko bëggoon def palais. Mu dem sukki ci sëriñ si di jooy lu ne mu dugg ci ba ñu def ko ministre des pétroles, parce que ministre des pétroles fii mu ne nii ci Sénégal moo gën a ñàkk ay koom-koom. Donte pétrole am na Sénégal, mais ministre des pétroles amul benn koom-koom. Donc Antoine Diome dañ ko fa teg rek en attendant mu xaar toroxalam. Ndax Sénégalais yi kat du ñu fàtte, ñun dañu jooy, dañu tëdd ay guddi yoo xam ne nelawuñu di jooy. Mu am ay parents yuy jooy guddi gi yépp, am ay doomu jaambur yu nekk ci biir kaso bi. Il n'en est pas question ñuy xalaat ay pousse ay élection wala paas élection yi. Incha Allahu rabbi, le 25 février dinañ ko tëgg. Bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre, ku mën sa morom daan. Ñun ragalu ñoo bëre. Ñun bu leen neexee indi leen Sénégal gi yépp ngeen def leen mbër. Waaw, li tax ñu def vidéo bi ci guddi gi nag, résultat yi mën na génn presque suba. Am na ñoo xam ne nee nañu ndeysaan résultat yi mën na sax génn suba ci àjjuma ji. Waxatuma la ak samedi moom, samedi moom du au daay la pour ñoom. Donc dama ne bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre, Ousmane Sonko notre président et notre candidat. Ñun dañu ne Que le droit soit dit. Kenn ñun amuñu dara loo xam ne la ñaan nañ leen ko. Dañ leen ne que le droit soit dit. Yóbbu ngeen seen saagakat yi ci télé yi, ñu saagal leen. Yóbbu seen fenkat yi ci fen télé yi, ñu fenal leen. Dama ne que le droit soit dit, que le droit soit dit. Ma yëg ma tëjee ko fii nag. Doomu aadama du rëy, ndax doomu aadama njuumte jombul jàmm. Pape Moussa Sow, Pape Moussa Sow, avec toutes les informations que j'ai reçues, avec les amis, suñuy am di jàmm, suñuy xarit, suñuy àndandoo, nee nañu ma Pape Moussa Sow nekkatul ci benn njuuj njaaj, mi ngi ci liggéey bi mu bi ko war. Pape Moussa Sow, pour mu leer, Pape Moussa mi ngi ci liggéey bi ko war, mi ngi wax ci dëgg, mi ngi dox ci dëgg, nekkatul ci benn layam-layami ak kenn. Donc loolu tamit dama je me tenais à l'éclaircir, ndax doomu aadama la te vraiment am na loo xam ne mere woon naa ko trop. Waaye Pape Moussa Sow, nee nañu mi ngi liggéey, nekkul ci benn waxantu, mi ngi def li ko war, mi ngi wax ci droit. Donc Pape Moussa, bu fekkee am na lépp loo xam ne def nañ la ko rek ci fan yi nga xam ne vraiment dara dëngul ci Sénégal, ñu la koy ñaan ci njéggal, ndax man moom, comme ni ma leen wax, bu ñu tooñee nuun publiquement, dañuy ñëw ti jéggalu. Pape Moussa Sow, teg ko ci yoon. Ku ko teg ci yoon rek, di nga am suñu respect, di nga am suñu honneur. Waaye ñun layam layamee wuñu Sénégal, négocier wuñu Sénégal. Képp ku jóg te yaakaar ne yàq Sénégal moo la tax a jóg, xamal ne di nga ko jëflanteeg ñun. Suñu frère Pape Sané, tous nos pensées vont envers toi et ta famille. Foofu nga toog du sa place. Sa place, c'est sur le plateau de Walfadjri. Macky Sall na comme tiit na, Macky Sall comme tiit na, xamatul fu muy teg tànkam. Moom nee na de fi mu ne nii jaaxle na lool, dina fexe lépp lu mu man pour bëre bu mu am Sénégal. Bëre nag dana am. Du yéen a commencé ay lamb, tëgg ngeen ay lamb, waaye bi yoon lamb intercontinental bi mooy am, mooy élection présidentielle 2025. Voilà, tëggkatu lamb bu ma ñemewul lamb, ci yéen rek laa ko gisee. Tëggkatu lamb bu ñemewul lamb, ci yéen képp laa ko gisee. Te incha Allahu rabbi, les Sénégalais ont appelé à tout refus d'élection pour ngeen moytu ko, moytu leen tout refus d'élection. Bugguñu ku ñu fi puusal ay élection. Élection yi puusuñu, paasuñu, nañu dem élection, ku man sa morom daan. Waa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.